Nga déggee nii, ma déggee nii, mu ne loolu dara nekku ci. Li dara nekk mooy mu dem ba àgg ci ute xol yi. Xam nga ñu nekk ci sàppe si di waxtaan, nga gis masala bi, kii gisee ko nii, kii gisee ko nii, ñu utee ci, te bu kàbbar jotee ñu ànd ak ilimaan bi julli, loolu dara nekku ci. Waaye koo xam ne buñ ko dayee fi ñuy njëkk a dootuñ julli ci gannaaw ilimaan bi, dañuy ut suñu ilimaan yi bopp, kii sunna la, kii chia la, loolu mooy problème yu jullit ñi tey. Bàyyi ne fa tawaifu lislam alxawaarij wa shia wa ahlu sunna waljamaa, in taamalta mabna alxilaafi baynahum wajadtahu xafifan, wa kadalika turuq, walakin zalika la yuaddi ila altabaagudi wala altaxaasudi wala altabaagudi wala altanafus. Wa aksaru ma yuaani almuslimin alana min alwaylaati innama hiya xilafatun idéologie. Loolu maa ko ci teg. Bàyyi daf ne uutee mazhab yi, chia, sunna, xawaarij, ahlu sunna wal jamaa, mu ne boo seetee seen cosaani uutee, mu ne lu tuuti la. Uutee tariqa itim, mu ne boo gisee seen cosaani uutee, mu ne lu tuuti la. Mu ne waaye loolu warta àgg ci bañante, warta àgg ci noonoante, warta àgg ci di xëccoo. Mu ne waaye uutee boobu tuuti boobu, mu ne seytaane moo dugg yokku tuuti, noonu lislaam itam dugg gën koo yokk. Loolu gis nañ ko tey. Chia ak sunna ñi ngi fi woon ca jamono Seydina Ali ba léegi, waaye indi wutoon problème bi jullit ñi mas a am tey jii nii, nga xam ne mosuñ koo am fenn. Ñun nag ci suñu réew yi, eboo ñi def ndànk ci yooyu, parce que yu bëri ay maslaa politique la yoo xam ne ni ña koy dox di ci reyloo nit ñi, ñoom rek ñoo ko xam, waaye ñu ngi ciy dee, ñoom xamuñ ci dara.